Xarit doomu ndey bi.
Aji Maas.
Ñu ngi doorante ay bal de.
Waaw, yow loolu.
Ànd xaaral ñu jëw leen ndànk rek, àndu cagale.
Loolu ci suuf laa lay jël, mañ compal la ci.
Déedéet, parce que man dama romb sànq ay vidéo, xam nga luy naan xaayaan ku dégg séeréer.
Waaw.
Sànq dama dégg ay vidéo. Mais ni ma déggee Adji Mass wax. Mu ngi gaaruwaale sa doomu ndey Savon.
Waa Xarjata Ndeela.
Waaw, parce que Savon. Keroog dafa mel ni dafa génn. Léegi man amatuma temps waxtaan, amatuma temps toog liggéey. Am temps.
Waaw.
Mu sànni bal Adji Mass.
Waaw.
Adji Mass nag daal di si gis boppam. Xëy na xam nga Adji Mass nag xamul boppam.
Déedéet, xam nga lu xew, kaay ma fen la, kaay rek ma fen la, ma fen la fenu parfum. Xarjata Ndeela. Sama doom. Moom bi xale ba yuuxu, ba mu ñëwee yuuxul ko ne ko waay, xale ba yuuxu. Ba mu ko yuuxulee, Xarjata Ndeela, dëkk bi yëpp jamee ko gépp jóg song ko. Am xarjata indil xarjata, am xarjata indil xarjata. Kura Mbisaan dafa taxaw def vidéo, daa di gërëm Xarjata Ndeela ci benn live, daa di gërëm yuuxukat ba. Bi mu ko yuuxoo nag, jékki-jékki daan ne dafa baax, te xam naa moo Xarjata Ndeela dañ daan toog, mu naan kii ni mu bonee, xam nga, wax ci kaw wax ci suuf, xam nga façon yooyu. Léegi nag Xari Ndeela Njaay moom dafa toog moom yeddaat boppam ne bëggatul xarit. Looloo waral ba Kura Mbisaan demee umra ji, déggoo Xari Ndeela wax ci. Ñu naan lan moo tax waxul ci umra bi, waxul ci umra bi. Léegi nag Kura Mbisaan bi mu génnee dafa rafetal pour xëccaat ko. Bi mu génnee pour xëccaat kuram bi, bu mu génnee pour xëccaat Xarjata Ndeela, Xarjata Ndeela nag fu mu dëgg ba tey moom dafa dëgg ni moom amatul xarit, bëggatul xarit Xarjata Ndeela, parce que nag moom Xarjata Ndeela problème yi mu am yëpp xarit a ko ko indil. Ndax saa bu jotee du se du kenn, saa bu jotee xarit yee tax, saa bu ko waa jame yi sàjjalee, saa bu ko dëkk bi rëkkalee rek affaire xarit la. Ñi naan j'ai pas compris, du ngeen compris daana, parce que ñun dañuy wax suñuy kàllaama, yaa ngi dégg. Donc looloo tax nag tey Kura Mbisaan nag mu fippu, xam na ni fi mu ne actuellement Xarjata Ndeela sës na, mu fippu, moo tax nag mu sànni ay bal.
Est-ce que yéexul fippu?
Yéex yi, waaye xam nga luy problème bi nag, Kura fippu na.
Da doon carte de, da doon carte.
Waa Kura, kaay Kura dafa bëgg Xarjata, Kura dafa bëgg Xarjata, te Xarjata tamit Kuraa koy daaneel. Gis nga Kura, Xarjata la bëgg ci biir xol bi, waaye Xarjata tamit Kura la bëgg. Waaye Xarjata ba ko aana cegin yuuxulee, yuuxu aana cegin ba, aana cegin nag ubbi na maison balance ba taxaw ca fecc ca yuuxu aana cegin yuuxu aana tamit. Aana, est-ce que xaalis bi mu ne waa Nicaragua yee ko yóbbu? Aana dinaa ko plainte, parce que nee na waa Nicaragua ñoo yóbbu xaalisam ba. Aana tamit, aana loolu tamit kaala de. Gis nga aana, man ñemewuma ko. Aana dalay jaay jaxase la ak jameeg ba pare toog def yëfam. Aana Xarjata Ndeela naqar gi muy dund yëpp aanaa ko ko teg. Aana nag xëy na def, aana xëy na tey def maison balance bu mel ni talaatay ndeer, taxaw nag teg sëñ Béthio naan jërëjëfe Sëriñ Saaliw. Aana lii la def tey, barke alxuraanu karim, aana lii la def. Man nag problème bi mooy aana sama doom yi jóge Nicaragua, te xale yi Nicaragua yi niñ baaxee te am jom, sama parfum yëpp ñoo ko jënd Californie. Ñu xëy sosol leen sos wi yëpp ne ñoo yóbbu natt bi paasee ko. Aana tooñ nañu de.
Léegi Léegi man boo defee sa baaraam nga teg ko foofu, ma def sama jàngat.
aana tooñ nañu. Aca.
Man si tori laay jaar, xaw ma aana, xaw ma arjata bu ci.
Dama ñemewul rek, damay bañ plainte bi ñëw.
Man rien que la dëgg rek. Adji Mass dans tout ça mooy perdante bi, parce que bu doon amoon na fulla ak faydam depuis au début, tey comme nu ko sëñ Pape waxee, nu aana amee ngandi boutique am, moom it heure bi dina ko doon am, parce que xamoon nañ ko depuis bu yàgg ci réseaux sociaux yi, muy jënd ay produits am, waroon gëm boppam, am ñu mu collaborer ubbi dara, mais mu dem di wéeru, di nekk jeeg, di nekk apprenti. Boo nee tisooli mu ne yaaram kàllaa. Tey mooy màgget bu ci perte bi nag, te màgget la moo ci perte.
Te dañoo dem ba xam ne ànd bi ànd faux la, comme niñ koy waxee, àndu caga la, parce que ñoom dañuy toog sax ñu ne duñu ay xarit. Damay jàngat nag, ku mer sa problème la. Keroog ba ñu jàppee Adji Mass ci kaso bi, dama toog fii ne leen dégguma Mame Ndiaye Savon def audio ne ah, ñu ngi masawu lu dal Adji Mass, Yàlla na ko Yàlla génne ci xat-xat. Nii laa wax, te gémmiñ waxul dëgg wax fen. Am ñu ne Kaliphone doo bàyyi Mame Ndiaye, teewuma ko, mais dañoo nekk ci ñun ñëpp ci réseaux sociaux yi, bu dara jotee dañ ci wax. Am ñu naan Kaliphone dafa bañ Mame Ndiaye. Bu ma ko bañee, Yàlla naa jiitu si lu ma ko yéene ci lu bon. Barke Alxuraan, ñi xamul ñoo xamul. Mais bu wax ñëwee, man damay wax. Bu maam fóotee, damay dal ci kawam ne fóote na. Du ma bëgg luy neex maam may neexal jamais. Kon sama dëggu bi may woote ne ko da xam nga dëgg dafa weex, da nga ko koy wax mu consommé ko, après nga jàll. Du question danga ko bañ, mais après da ngay am ñu ko seetaan naan Kali maam rek la bañ. Waaw, man lu may bañ ci maam? Gauche la jaar, ma jaar droite, bokkuñu yoon. Ay xeesal lay jaay, man jaayuma xeesal. Pikine la dëkk, man ma dëkk Dalifort. Appel nii di waxante ça va, namm naa la, sekkuñu ko. Lu ma koy bañee? Dañuy jàngat rek. Moo fi taagoon maam fii, teg ko fii naan Mame Ndiaye Savon, tu es la meilleure, yaa rafet kay, yaa baax kay, yaa jàmbaar kay. Après ngeen ñëw naan way Kali dafa bëgg maam, fekk du bëgg, maa ngi koy tagg pour am si moom dara la. Kon vous n'avez rien compris, vous n'avez rien, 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 rien du tout compris, te du ngeen mës a comprendre. Bu moo jëloon Mame Ndiaye Savon teg ko fii ne ko jigéenu référence ngi nii, Mame Ndiaye dafa jóge ci dërëm ñëw ci 100, nit ku baax la. Day jékki-jékki woo ma: Kaliphone, kontaan naa si live bi nga def dem, merci vraiment. Mais hypocrite laay doon. Ay jamono bu defee lu nice, damay taxaw ne Mame Ndiaye vraiment nice, liggéeykat la, liggéey loolu laa doon def. Mais coow li ba mu amee, dama gis faute yu mu def, ma jàngat ne ko faute bi nga def. Ay dof taxaw fale da nga bañ maam, bañ bañ loo koy bañee. Man bu ma defee lu defut, nit day taxaw ne Kaliphone, li nga def defut, du ma jàpp ne daf ma bañ, parce que xam na ni maa def lu defut, c'est tout. Bu dee nit bu def lu defut nga ne danga koy, je sais pas. Adji Mass bi mu duggee ci kaso bi, ñépp jàppoon ne Mame Ndiaye Savon xaritam la. Te tey Adji Mass bu demee ci kaso bi, coowal Mame Ndiaye Savon ak ñoom moment moo tax, parce que défendre Mame Ndiaye la doon def ba saagante fekk ko ci ba ñu tëj ko. Donc lu waroon premier, Mame Ndiaye waroon na def benn audio ci groupe am wala woo famem ne leen maa ngi leen di masaw ci Adji Mass, tëj bi ñu ko tëj, Yàlla na ko Yàlla génne fu mu nekk. Bu ko defee ci beneen jour bu ñu jàppee yaayam mu def même chose, dinañ ne ah, am na kum ko njëkkee woon. Mais ba ñu jàppee Adji Mass, kenn déggut audio. Léegi Adji Mass ñu libéré ko, muy doon naafiq boppam. Au lieu mu taxaw ne waa Mame Ndiaye Savon, lan moo tax ma nekk ci jafe-jafe, gisuma sa appel, gisuma sa audio, gisuma sa wone que yaa ngi may soutenir, pourtant sama xarit nga de, taxawloo naa la fu ne, mais def ko di ko tagg, di ko gërëm, di ko sant. Ndax lan? Parce que bëgg na mu ngi xaar bii weccet, kooku da koy yeb. Man loo ma la bëgg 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 bëgg, bu ma nekkee ci jamonoy difficulté gisuma sa soutien, ay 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 ay. Léegi mu génn mu naan mama mënoo am ku gën Mame Ndiaye. Fu mu fàtte Yàlla, Yàlla mii boole woon mama ak Mame Ndiaye, Yàlla mënul boolewaat mama ak ku gën Mame Ndiaye. Mama ci kaw suuf mënoo am ku ma Mame Ndiaye lu mu jëndal mama, daf ko jëndal kër wala daf ko jëndal oto wala dafa yóbbu Màkka wala la liggéey la woon seen biir, mu jël dara dimbali ko. Loolu day tax ma nekk sa jaam wala je sais pas quoi. Ko gëmut boppam. Mu jékki-jékki mu ne mama suba maa lay jël si ñu dem tribunal ñu taxaw miis xaw ma lan ak lan ak lan. Loolu yépp mu ngi def yëfu dof. Yow nga nekk si jafe-jafe, Kee gisuma la, moom mu nekk si jafe-jafe, yow nga ne yaay wane présence. Loolu si waaye di la. Léegi Maam Ndiaye toog dafa jàngat, xam ne coow yi yëpp da koy tardel, am aji maas andil mama yóbbul diw. Fu mu ne nii daal dafa bëgg focus ci boppam, liggéey. Moo tax mu ne au revoir le milieu, au revoir le milieu.
Léegi may ma ma ñamalaat.
May ma, may ma, may ma, may ma tuuti rek, may ma, may ma, may ma, bul ma yàqal fii, maa ngi ñëw, baal ma. Maam Ndiaye dafa toogaat jàkkaarloog seetu bi, mu ne man gaynde laa, te gaynde ragalul dox moom kese, ndam rek lay am. Gaynde bu mu ragal dox moom kese day am ndam. Mais boo bëggee nekk gaynde di ànd ak ay muus ak ay béy ak ay coow lay doon, dañ lay yeb sax. Muus yi dañ lay yeblu, béy yi yeblu la, golo yi yeblu la. Moo tax gaynde day dox moom kese, lu mu gis affronté ko, ku ko tooñ mu jàkkaarloog yow. Looluy dëgg. Moo tax Maam Ndiaye, xaw ma ku ko conseil, mu jékki-jékki def recul, toog ne leen au revoir le milieu, ñëw toog waxtaan kaf foore nekkat suma loolu, damay focus, damay job, na ku ne toog sa kër. Exactement, ànd naa si loolu, na liggéey. Aji Maas daal di siy gis boppam, parce que dafa yaakaaroon ne Maam Ndiaye bu ñëwee da koy ne: "Aji Maas, kontaan naa ni nga taxawee sama yaay, yow nit ku gore nga, kóllëre nga, ku baax nga, patati pata." Déggul loolu Aji Maas, déggul loolu. Aji Maas dégg Maam Ndiaye ne man damay focus ci sama bopp, nekkatuma fi ay xaritoo xarit yi, dama leen koy ñaan rek, toog leen seen toog, bu leen may woo ci lii, bu leen ma woo ci loolu. Loolu bal la bu mu sànni pour ñoom Aji Maas. Waxul direct, mais ku xam-xam ne waxut ak Kaliphone, waxut ak Pape Mbaye. Léegi Aji Maas commencé waye di nag, ma dégg vidéo bi mu commencé di tagg joojo. Moo tax ma gis vidéo bi, ma ne ay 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 ay, vidéo bi lii laa déglu après vidéo bi, déglul.
Te man li ma la jàppee mooy dangaa mën say nit yow.
Waaw, noonu laa mel de, ak xol ku ma gën xam fanam Yàlla du bind.
Te nag dangaa nangu, nangu. Nangu, da nga nangu.
Dëgg la.
Da nga nangu, da ngaa nangu sa xol bii, dañ koy nangu li Yàlla dogal ci say xarit.
Barke Cheikh Abdou Karim.
Waaw sax, man su ma la déggee ngay wax ci say nit yow, su ma la déggee ni nga nangule say xarit, wàcce sa bopp, man dama naan Adji Mass bu baax.
Non, noonu laa mel, waaye léegi gis nga xaw nan laa tudd léegi, laaj ma nu ma tudd.
Noo tudd?
Sëñ Seex Aji Maas.
Ay.
Laa ilaaha illallah, léegi damay seexalaate.
Ay, léegi fii day wan ne moom toppatul si ginnaaw kenn, léegi patron boppam la. Da nga ko yéex a def, bi nga ko defee safewul Adji Mass. Xam nga kañ nga ko waroon a def? Bi nga duggee ci kaso bi, gisoo Maam Ndiaye apporter le soutien, nga waroon génn, nga taxaw dëggal sa bopp, Sénégalais naw la ne jigéen ful la. Boo yëgee nit ki yëgu la, nga jël say disposition. Mais nga xaar ba ñu ne restez chez vous, nga bëgg génn naan man la seex. Non, da ngaa tardé, daloo ci, da ngaa daanu, da nga nelaw, billaahi da nga nelaw, waaw.
Nekkatuma bëgg nekk de. Lay lay la la bind leen sëñ Seex Aji
Adji Mass, doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon, doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon.
Ah, Ada Fass na wuy ji Barthélémy wax na lu jëli lu rëy.
Dégg ngeen fii, ma gis tamit vidéo bi.
Parce que man gis naa noo xamante ne nii man defal nga ma ko, du benn, du ñaar, du ñett. Tout asu aye na fi bis ma ñëw départ yu chaque jour ma wax ko dem fekk la sa biir place. Keroog bi nga ma joxee enveloppe dama yuuxu, da nga yàgg ci def lu baax. Ñu jóge ci loolu, amoon na benn jour may def sama live yi di daane nit ñi di dajjiwaate. Mu ni maa ngi koy daj, ma dem fa seeti ko dama part personnel, mu taxaw defal la teeg man teranga. Ma nekk fi guddi yu bër sa tëbul, mu taxaw defal ma teranga ba ni may demee bay xam ne jëkkëram sama benn mbokk la. Kon la grande dame de valeur, on t'encourage, on vous souhaite la totale, di la wax ni fonce, force à toi. Wallahi billahi taala, Yàlla dina la defal jàmm, dina la taxaw, parce que góor pire nga, jigéen ju mën góor nga, jàmbaar nga. Lii rek war na tax ñu jox la ministre de la jeunesse, ministre de la jeunesse fi mu ne.
Dégg nga, léegi fii mu ngi tagg Jojo Glow, di ko naan yow la ñu war a def ministre de la jeunesse.
Waaw, ana maam? Xanaa maam waratuñ ko rek ministre de la jeunesse. Kon réeroo am na, réeroo am na. Adji Mass mu ngi tagg Jojo Glow. Gis naa tamit beneen vidéo, dinaa ko xool après, mu naan Jojo Glow yaay la meilleur, xale yépp yaay yoo yaa leen di jaay diw, kenn du yow, patati patata. Loolu mooy réeroo am na, réeroo am na. Xam nga ne lii dafa garaaw.
Nga war a laal ñu jox la ko ci réew mi.
Waaw.
Jox leen ministre de la jeunesse sëñ Cheikh Jooja Mbacke.
Ay.
Joxal leen ma Serigne Cheikh Jooja Mbacke, ministre de la jeunesse, s'il vous plaît.
Adji Mass a ngi nii di tagg tey Jojo, nee na Jojo mooy Serigne Cheikh, maanaam xalif la. Léegi ana doomu ndeyam Maam Ndiaye? Xanaa Maam Ndiaye nekkul xalif? Lii mbaa jàmm? Lii mbaa jàmm?
Mën na ma leen nag. Jàmbaar dëgg la waay.
Ay.
Jàmbaar dëgg la.
Ay.
Serigne Cheikh Jooja Mbacke, mosuma gis lu mel nii.
Ah.
Man bëkk néeg bi kontaan naa ci yow.
Bëkk néeg.
Vraiment, man xam nga dara safuma.
Kañ nga nekk bëgg nekk? Ay, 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 lii mbaa jàmm? Adji Mass nag yaa ngi wàcc sa kii nag, génnal si lii. Jóge si Mass nekk ba jóge si Maam Ndiaye nekk bëkk néegam, bëgg dem nekk ji bëkk néegu Jojo Glow. Génnal si loolu. Ñii say moromu jeeg lanu, ni ñu yoree xott noonu nga yoree xott. Bàyyil teesaa gi, gëmal sa bopp. Sa sëriñ bi ñaanal la nga ubbi dara di jaay ay paañ wala yéet, nga am sa yëfu bopp. Bul nekk bëkku néegu kenn, amal say fulaay bopp. Game bi warul demee noonu, game bi warul demee noonu, game bi warul tey Maman Vulgaire nekk wetam, Fanta Mbuub nekk wetam, Maam Ndiaye nekk wetam, Jojo nekk wetam, nga waroon nekk sa wet, tëggal sa bopp. Nga bëgg taxaw naan may bëkk néeg, loolu moom duñ ko fi nangu. Bu ñu
Léegi yow. Léegi yow.
Kañot sax yónni la Farafeñe nga wuti ji ay géej di ñëw di jaay, nga téye sa yëfu bopp. Ay, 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 déglul, xaaral.
Waa léegi déglu.
Lu ma defar mën naa ko yàq, dara safuma.
Lu ma defar mën na ko yàq, dégg ngeen.
Man sax nekkatuma bëgg ma.
Nee na lu mu defaroon mën na ko yàq. Kon maanaam lu mu doon aj Maam Ndiaye mën na ko toj. Ah, duñu egg foofu nag. Gore leen rek nag, gore leen. May ñëw lii egg sëñ Pape.
Lu ma defar mën naa ko yàq, dara safuma. Ma nga noonu.
Ay.
Man sax nekkatuma bëgg néeg, léegi sëriñ laa.
Ay.
Bu ngeen bind leen sëriñ Seex Aji Maas Mbakke.
Ay.
Aw la cat. Xale yi xam nañ damay ñaawle.
Ay.
Dara safuma, dara safuma ci may def.
Ay, ay.
Way, bind leen sëriñ Seex Aji Maas Mbakke.
Waaw.
Léegi bu ko defee rek ma leen di wax ni macha Allah indil naa leen ay.
Ah, sëñ Pape.
Léegi.
Léegi de, bisimilah.
Léegi li ma la doon wax, xoole dëkk bi ñoo bëgg kaa ñëw nañ ba 8000, parce que dafa bëgg a dundee ci biir Jamaïque dund boo xam ne du dundin bi mu bëgg a dundee, parce que dafa ñëw actuellement jugee dëkku borom bëtu sew ya, ñibbisi biir Jamaïque ne dafay changer. Fi mu ne fulla ji lay woote ak changement boo xam ne mënu koo def. Day actuellement Xarjata Ndeela dafa mel ni fecckat bu ñu teg muur ko, ne ko solul ibaadu, tegal ko sijaada ak kurus, ne ko bàyyil fecc mi tey dem ci jàkk ja suba ngoon bu la waxtu raw. Xarjata Ndeela noonu la bëgg a def boppam, te xam nga loolu yombul. Fi mu ne ñëw na, nee na bu xulootul, xeexatul, waxatul, focus lay def. Te loolu stress bu rëy la nar a doon ci moom, parce que tàmm ko, miinu ko. Tey ba ma ko xoolee, xam naa ne lii muy wax dina mbugal boppam, parce que mënu ko. Xarjata Ndeela, te xam naa ne tôt ou tard dina delluwaat ci Medina, ndax moom ambiance la bëgg. Yaa ngi dégg? Léegi digganteem ak Ndeela Xalaas ak kii Ndey Jaara Gay Jambal. Ndey Jaara Gay Jambal dafa bëgg Xarjata Ndeela, waaye Ndey Jaara Gay Jambal dafa bëgg raatale ñëpp, bëggul kenn mere ko. Yaa ngi dégg? Ndey Jaara Gay Jambal, keroog ba aana cegin yuuxoo, aana cegin ba mu nee waay waay waay, ñu ne ko aana lan la? Mu ne maa ngi nii di yëg ci oto bi, Tuubaa laa jëm ca sama xabru sëriñ ba ñaani. Ñu naan ko, mu naan waay waay waay. Waa kër ga naan ko aana noppil, mu naan waay waay waay. Aana di yuuxu. Keroog ba aana cegin yuuxoo, Ndey Jaara Gay dafa tiit. Léegi nag ci la Ndey Jaara daa di defar wax ji, Ndax day bañ ñu tuddaale ko ci, parce que Aana dafa ne bu dee daganee day xaru. Aana loolu la wax. Moo tax nee naa leen bàyyi leen Aana cegin. Gis nga, Aana mën na leen jaay ñoom ñëpp lekk seen njëg. Aana jooy na ba ñoom ñëpp ñu dem suuf. Aana jaxase ne leen ak jamaïcain yi. Aana tax na ñoom kenn bëggatul dund biir Jamaïque. Léegi nag Aana bi mu leen minimiser, jaxase leen ak jamaïcain ba jamaïcain wàcce leen ba ñu mel ni zéro. Léegi Aana ubbi na maison bu weex, teg jërëjëfe sëñ Saliou di bàkke. Keroog ba Aana yuuxoo laa ne ñii dootuñu ko defati, ndax yuuxu Aana yii du leen jural jàmm. Léegi ndeel Ndey Jaara Gay jambal nag moom, soo ubbee xol bi, Xarjata Ndeela nga ciy fekk. Waaw, Ndey Jaara Gay jambal, soo ubbee xol bi, Xarjata Ndeela nga ciy fekk. Waaye nag Xarjata Ndeela dafa am lum ko déggal. Ma nàmpal la. Xarjata Ndeela dafa toog ba xam ne Ndey Jaara Gay day cuuta di cappe. Bëgg na ko nag. Ndey Jaara Gay dafa bëgg Xarjata Ndeela de. Ndey Jaara Gay dafa bëgg Xarjata, loolu moom leer na ma. Waaye Ndey Jaara dafa bëgg raatale, te ku raatale dang ku ŋarale da ngay xar. Ragal féete day xañ a wërsëg, te ndey Xarjata Ndeela dafa bëgg ànd ak ñëpp, bëgg ñëpp ña yaa baax. Moo waral nag Ndey Jaara Gay ba Aana cegin yuuxoo, mu toog yeddaat boppam. Ñun ñëpp ñu yedd ko ne ko bàyyil xarit, bàyyil àndandoo. Ndey Jaara Gay dafa jël xarit yëpp sànni leen, jël ndéedé Xarjata Ndeela dafa jël xarit yëpp sànni leen, jëlaale Ndey Jaara Gay nag dugalaale ko ci mbuus mi. Léegi Ndey Jaara Gay bu woowee Xarjata, Xarjata du ko jël. Ndey Jaara jaaxle. Ndey Jaara Gay su woowee Xarjata, Xarjata du ko jël. Ndey Jaara, Xarjata woowatu ko. Ndey Jaara xamatul Xarjata dara. Léegi nag bi Ndey Jaara nee fërëx nag dem umra ji, nit ñi naan ana Xarjata, ana Xarjata, ana Xarjata, ana Xarjata. Ndey Jaara Gay ba mu demee umra ji, bañ ko joxee paas bi, paasu màkk bi, ne ko demal pikiiru ji, da ngay dem umra. Ndey Jaara yaayu Xarjata Ndeela la njëkk a woo. Ndey Jaara woowul yaayam de. Ndey Jaara woowul papaam, yaayu Xarjata Ndeela la woo ne ko ñi nga xam ne ñoo yor màkk gi, ñoom Alaaji Mansour Mbaye, ñoom Alaaji Abdou Aziz Mbaye, ñoom Garmi, ñëw nañ jël si ma ne ma damaa war a dem umra ji, fi mu ne maa ngi pikiiru ji. Léegi nag Ndey Jaara ba mu eggee fa ñuy pikiiraatee, dañ ko ne doo dellu parce que yow directement màkk ngay def. Léegi nag Ndey Jaara Gay yaayu Xarjata Ndeela la woo ne ko indil ma ay yére yu ma sol. Yaayu Xarjata Ndeela moo fa jiitu, waaye ba tey nag Xarjata waxul, deful dara. Xarjata daal fa mu dëgg mi ngi fa dëgg, parce que Xarjata yuuxu Aana cegin bi moo ko terroriser, parce que jour boobu jame yi gépp a ngi jóg, foo tourné ci laay fi dégg Xarjata indil Xarjata, Xarjata indil Xarjata. Léeg-léeg Aana cegin yónnee benn message ne maa ngi nii hôpital. Aana tamit, Aana non, kenn du Aana. Léeg-léeg Aana jékki-jékki ne maa ngi nii hôpital tëdd, te booba nekkul hôpital, mi ngay defaral jëkkër ji ay supp janax ki ay supp mbott, parce que jëkkër ji siin la ne, te siin boo fa yàggee lekk ca mbott yaag janax ya ak jargoñ yaag jaan yi. Léeg-léeg mu defar ko supp mbott, defar ko supp jaan, dagg bopp bi jox ko ne ko seeñul bopp jaan yi. Yaa ngi dégg? Léegi nag Xarjata Ndeela ba mu demee nag ba ne day bàyyi lépp, daf cee boole waale nag Ndey Jaara Gay. Ndey Jaara Gay nag moom la mu nekk màkk di umra lépp, màkk ga mu nekk di umra, umra ba la mu neex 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 yépp, la umra ba metti metti, coono màkk gaag sànni jamra gaag coono baag daw safaak marwa gaag dëgg dugg tibb sam-sam baag nit ñi di daanu ñu leen di buux. Ndey Jaara Gay xelam mi ngi ci Xarjata Ndeela. Chaque instant mi ngi naan naka la Xarjata Ndeela defee, ndax Ndey Jaara Gay dafa choqué, xalaatul woon ne Xarjata Ndeela dina xëy bàyyi ko. Léegi nag Ndey Jaara bi mu génnee wër YouTube yëpp, Ndey Jaara bi mu njëkkee génn dagg-dagg TikTok yi la dem xool ndax Xarjata Ndeela posté na ko, Xarjata ne pat. Mu dugg TikTok, Xarjata ne pat. Mu dugg Google, Xarjata ne pat. Mu dugg fu moom daal fu mu dugg du fa gis Xarjata. Moom daal fu mu dugg dafay gis borom lumière kiy wër lumière naan bu ma kenn ketal, meer bi muuru naan daf may ketal, bu ma ketalatee ma nangamtaan, mooy borom lumière bi. Moom daal lay gis daal, gisul Ndey Jaara, gisul kenn. Mu ne waa man jaaxle naa. Léegi ci la génn def vidéo daan ne man sama diggante Xarjata Ndeela maa ngi koy sant, ndax Xarjata Ndeela dafa baax. Fekk nag Ndey Jaara Ajara Mbay dafa profité ci yëfi Ajara Mbay. Xam nga fii la ne woon Ajara Mbay dañoo dugg ca piscine ba, piscine ba bleu, nga dugg piscine ba verte. Ajara Mbay nag profité ca yëf yi, jëlal ko avocat ba pare. Bi mu génnee, Ajara Mbay moo ko jëlee oto bi indi ko. Léegi ñu foog ne nag Ajara Mbay lay gërëm, waaye moom ba tey mi ngi am confiance, am xob, parce que dafa bëgg kii xarjata bu kii nu mu tudd, jeeg bi dafa bëgg Xarjata Bojal. Léegi nag bi mu ñëwee gisul yooyu yëpp am, mu taxaw mu ne Xarjata Ndeela sama xarit la, Xarjata Ndeela daf maa bëgg, Xarjata Ndeela defal na ma nangam. Foog ne Xarjata day bind, day def benn riposte, waaye Xarjata ba tey du deful, ba tey Xarjata waxul nag. Xarjata nag ñibbisi. Bi mu ñibbisee woowu ko, deful dara. Xarjata toogaat nag def laay fam ne dafa judduwaat, dafa changé, dafa réglé, dootul defati dara, dootul bruwéeti, dootul defati dara. Nag ci la nag Ndey Jaara Géy nag ne comme que nag cere ji xas na ba takk nag, xaaral ma xajamal ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci la Ndey Jaara Géy nag dem ci Xaar Mbay ma jaaga nag fi mu nekk nii. Te Xaar Mbay ma jaaga nag daa woote démb ne ñëw leen ma jël leen ngeen liggéey. Kali gin gi neew fàq, Tamba fàq, Ziguinchor fàq, Guinée Bissau fàq, Sébi Xotaan fàq, Wélingara fàq, Kolda fàq, Matam fàq, Wuro Sogi fàq, ko fu ne Guinée Conakry sax fàq nañ ñëw, yenu seeni kayit ñëw. Te bu doon xale yi doo ngay ñëw ñu mën a wax, waaye mairie sax dañ leen boot ñu ñëw naan ko aja, naan ko nu mu tudd, Xaar Mbay ma jaaga liggéey laay aussi. Man xaw ma mairie bu ñu leen dugalee ci Maison Rose boobu lan lañ fay def. Looloy wane ni dëkk ba daa metti, kenn amul dara ndeysaan. Nit ñi bëgg nañoo liggéey waaye amuñu opportunité liggéey. Lii nag nañ ko lijjanti nag, gouvernement bi nañ wax ak ñoom nag, nañ fa wax dëgg Yàlla, nañu ubbi ay usine nag, jël ci nag Jamaïcain yi, parce que Jamaïcain yi nag bëgg nañoo liggéey mais amuñu lu ñu liggéey. Californie tey boo seetaanee li sa yaram bi day daw. Te jigéen ñi doo nga génn Californie, bu góor ñi génnoon nga xam ne dëkk bi metti na. Lii moo tax góor ñi di jël gaal yi, mais jigéen ñi ak maire yi.
Mais Sëñ Pape, xam nga comme ni nga koy waxee, waa Jamaïca dañoo ñàkk jom. Xam nga fu mu toll nii, ku xool tey nga gis jigéen ñëpp nu ñu feesee, amuñu liggéey te ñëpp nekk ay ndaw.
Kali, maa ngi dem ci ceebu yàpp ba, maa ngi teg sama micro. Wuy ma, waaw, wuy ma, déglu ma, dama lay bàyyi nga développé. Dañ ma invité ceebu yàpp, maa ngi dem ci ceebu yàpp ba lekk gën a am fond, ñu gën a ambiance. Bu ma wàccee rek, bu ma yéegee jëlaat ma, damay connecté sama oto, waaye ma wàccee ma ci yow. Maa ngi tëj micro.
Pape, Xam nga Sénégal bu dee tey moom am na ay biens, këram bu mu garanti, mu amoon banque am foofu di fa denc xaalis di génne.
Dans 6 mois.
Bu jëlee kayitu këram mu dem mu garanti ko banque, mu joxe plan, banque mën nañ ko accompagner, tabaxal ko immeuble de 10 étages, muy liggéey di fay pour 10 ans ou 15 ans. Waaw, tey Sénégal nga ñàkk am as tuut mooy wax ci, mais bu la Yàlla ubbilee ba nga am sa titre foncier mu nekk sa tur, ngay liggéey di dem di verser ji banque, di dugal di génne, di dugal di génne, ba banque bi reconnaître la. Tey mën nga ñëw ne waa banque bi dama bëggoon ngeen financer ma, ñu ne lan nga bëgg? Nga ne dama bëggoon jënd terrain bu nangam mètre carré, def ko cinquième étage ou sixième étage, di si def leeg lii. Dañ leen ne defaral plan bi, defaral leeg lii. Bu ko defee yow boo àndee ñoom dañ koy étudier. Buñ ko étudier, buñ ko valider, da ngay dem rek yóbbaale saak. Booy egg banque bi di la roofal roofal roofal, da ngay ñëw rek ne maçon yi allez jox ko benn chef de chantier mu dégager. Xoola benn un mois nga jékki-jékki gis affaire bi taxaw. Nga jël seen produit. Bu ko defee nag banque bi yoog moom pendant 10 ans wala 15 ans wala 20 ans. Chaque weer nga ne banque bi temps ngi ni. Loolu am na Sénégal, ñu bëri tey Sénégal fee ñu ngi yore ay këri kër ak kër, si benn la ñu dooree. Mais ku amul kaafu ginaar rek.
Léegi nag.
Ku amul kaafu ginaar, may ma tuuti ma daaneel.
Léegi nag
Ku amul kaaf bu ñu dencee ginaar, yow Crédit Mutuel sax mënu laa lebal wala Pamecas wala banque.
Bu subaa ñëpp dem ca banque ba.
Mu lebal la, faaw nga am caution, faaw nga am, mu ngi noonu. Moo tax nag ñii am.
Bu subaa ñëpp dem ca banque ba.
Da ngeen di xaar sama classe gi.
Léegi nag.
Waaw.
Joxe na rendez-vous 6 mois de. Te xam nga moom ñemewul defet. Fi mu ne dafa am defet bu rëy bu ko waa Jamaïque dóor fi mu nekk nii. Waa Jamaïque dañoo damm laa famille, dañoo àndandoo damm laa fi, dóor ko, duma ko.
Foog mu ñëw nag.
Non, fu mu toll nii, boo bëggee dégg dëgg, mère Savon bu góorgóorluwul, mën na dem Finlande de. Ah, lu leer.
Déedéet, Yàlla tere, bëgguma dégg loolu.
Non, sëñ Pape, gis nga, dañuy waxtaan, wax dëgg fa la. Sénégalais yi, kenn moomu leen. Ah yow, lu fi jëlee Macky Sall andi Sonko ak Diomaye? Est-ce que Sonko dafa la defaral sénégalais yooyu liy tax ñu jële fi Macky Sall ñëw andi ko? Sénégalais ñoom dañu bëgg nga nekk ak ñoom si good, fine, nice, good. Bu ñu jékkee jéppi la benn côté, fa ngay jaar, loo waxati du leen saf, loo laay wati mën nañ toog foofu di kii, mais doo amati loo bég, doo ay
Dëgg la de.
Xam bu
Da ngay xam nooy defee ak ñoom.
Non, gis nga, bu góorgóorluwul, mu wàññi coow, mu foccusaat ci liggéey, mu woote liggéey, defaraat communication, Finlande bu bon la.
Maaleykum salaam.
Dina doon toog lu mu doon def chiffre affaire si un, dootu ko def.
Soppe.
Nit ñi, parce que nit ñi ñoo doon jënd si moom. Nit ñi doon jënd si moom dañuy ne kii dootuma jënd si moom, dina ma jaral dem ba ginnaaw Gàmbi jënd foofu. Dañuy waxtaan rek, dañuy décortiquer. Man si dëkk bi laa dëkk, xam naa nu muy doxe, parce que bu doon da nga yor sa teenu xaalis di gas di am xaalis la rigueur, mais yow li nga nar a am si nit ñi nga ko yaakaar. Nit ñi bu ñu demee ba benn moment gis na que yow da nga bew, da nga fuuy, joxoo leen respect, nawoo leen, soof nga. Nit yooyu dañuy ne man non, yii non, du ma jënd. Boo gisee ma doon jënd si kii, exemple la woon, royukaay la woon, mais dem naa ba gis naa dafa bëri giitangaas, dafa bëri coxorte, dafa bëri lii, dafa bëri laa. Sama xaalis maa ko moom, diw laa ko yéene. Sénégalais noonu lay def. Après nga toog nag di naan wanteer wanteer, di ëppee côté bu ne, nga jommi, nga jaaxle, nga ne xanaa du sénégalais yi ñoo ma yëkkati woon, ëffoon ma, boyaloon ma ba ma boy. Sénégalais yooyu ñoom wàccaat suuf. Subhanallah, lu ma def borom bi, fekk defoo borom bi. Sénégalais bëggul ko beew, sénégalais bëggul ko fuuy, sénégalais bëggul ko arrogant. Barke rasulillah. Gars yi dañoo toog ci tuus bi rek, yor seen bët di seetaan, mais bu nu gisee as tuut nga xaw a changé rek, du ñëpp lay bàyyi de, mais moitié bi yëpp dootoo leen gis. Lu leer laa la, lu leer. Xëy na nag ñii di toog fii, li may wax nii du leen arrangé, parce que dañ bëggoon nga toog fii naan way kii après mooy dooni sax président de la République du Sénégal, mais du demee noonu. Carte gi da nga koy jàngat. Man néew ma loolay am, mais dama ne bu changé wul comportement, mu ñëw toogaay toogaay bu rafet ci Sénégalais di communiquer ak ñoom lu baax, di wax ak ñoom lu rafet, yéeg leen, tin leen, jox leen cër, fi mu jëm du baax de, fi mu jëm du baax. Ah waaye sëñ Pape tamit munoo di jaay sa parfum yi, nga yaakaar sama 2 euros yii moo war a jënd sa parfum bii. Ma gis la ne que yow danga may won reewande si sa parfum yooyu, lu tax ma koy jënd? Day jar sax duma parfum, mais duma la jënd, duma jënd si yow.
Kaay ma wax la.
Te bu ma jëndul si yow, kii jëndul si yow, kee jëndul si yow, sa parfum sa frigo bi.
Man def Waa, déglu ma. Déglu ma ma neex.
Doon si yow.
Waa, déglu ma ma wax la lu neex.
Ñëwal.
Man de fi mu nekk nii, sénégalais rek laay topp, ñooy sama xarit. Parfum yi, la ilaha illallah, fu ma fekk sénégalais ne leen yéen a am jom, yéen a baax. Kër Séné añu sénégalais laay añ nii, ceebu sénégalais. Bi ma duggee ba tey da nga ma mës a gis ma ne la maa ngi añ añu sénégalais. Maa ngi nii ñu toggal ma ceebu Sénégal, rosé ko jimbu xola, yéet lañ ko rosé, yéet lañ ko rosé, def ci suukar ak ay chocolat, lu ne def nañ ko ci ceebu yàpp bi ak fleur d'orange. Maa ngi nii kër sénégalais toog ràccu di lekk ceebu yàpp Sénégal.